Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221.
Noti dalee nag jàmm. Guy Marius Sagna yàq na lu mel ni keteme Macky Sall. Moom Guy Marius Sagna, activiste bi nekk coordonnateur, moom coordonnateur bu France Frappe Dégage, daal di nag yàq lu nekk Macky Sall, ndax nee na moom président Macky Sall bëgg na daal di nag saay su nekk bu ñu nee xew mi neex na rek, mu daal di nag jël li nga xamante ni moom mooy tànk nag ne moom la koy daal di nag fecce. Moom Guy Marius Sagna la waral nag meram gi mu xëy def ab publication ci page Facebook am, mooy nag démb ca cérémonie de décoration ga ñu doon amal jëmle ko ci nag sunu gaynde yi, ci nag sacre bi nga xam ne def nañ ko, muy sacre continental, ginnaaw bu ñu daal di gagné Coupe d'Afrique des Nations bile. Moom Guy ne nag Macky Sall dafa annoncé nag ci kanamu ñëpp ne dina jox ñaari terrain sunu joueurs yi le ci nag ab récompense, ginnaaw 50 millions gi mu leen jox kenn ku nekk ci ku bokk ci fe délégation ba demoon ca fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Cameroun ba daal di remporter Coupe d'Afrique bile. Moom Macky Sall ne nag ku nekk dana la jox ginnaaw 50 millions yi le, ku ci nekk da nga am ab terrain, benn ci Ndakaaru 200 mètres carrés, benn ca Diamniadio 500 mètres carrés. Mu nekk nag ab annonce boo xamante ni Guy Marius Sagna na mu ko gisee ginnaaw fête bi. Moom nee na Macky Sall bul yàq fête bi, ndax ñu mel ni yow di ay race politicien, lii ngeen di jëfandikoo ci yenn nag ci ay mbir comme yi bëgg a gëlëmal xelu askan wi, mooy naka ñu naan xew mi neex na, nit ñi di tëb di dal, nga ne daal naa maye ñaari terrain, benn bu 500 mètres carrés ca Diamniadio, benn bu 200 mètres carrés fi ci diwaanu Ndakaaru. Moom Guy Marius Sagna daal di ne nag ne Diamniadio gi ngeen dogot dogotee ba noppi, yow ak say mbokk, sa xeet ak say ministre ki maire, say directeur généraux, ba noppi nag ngeen xam ne bés bu ngeen wàccee dinañu daal di nag ñun ak askan week nguur gi fi nar a toog danañ leen topp ci wàllum spoliation foncière, maanaam caxat caxatee gi nga xamante ni moom ngeen di def suuf si, da ngeen daal di répondre ca justice ak ca tribunal fa ngeen ko dugal. Ngeen bëgg a jël turu gaynde Sénégal yi jël bari ko ci nag boole ngir ëllëg buñ leen woowee ngeen ne waaw, sunu gaynde yi ba ñu gañee li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi en 2022, lii lañ leen daal di nag neexaloon, suuf soosee nag ca lañ leen daggaloon ku ci nekk 500 mètres carrés. Arrêté quand même. Moom Guy Marius Sagna loolee la daal di wax Macky Sall, ne ko nag lii moom bii du jàll, bu yeboo nga bañ a jël nag xew mi di ko yàq, bul yàq sunu fête, bul yàq sunu victoire, te xam ne nag li ngay def ni tegoo ko fenn, ndax nag Lions yi mérité nañ plus naam, waaye nag bul jëfandikoo ci lu ni mel. Te boo gisee may wax man Guy Marius Sagna, mooy damay alerter ngir ëllëg bul fi daal dina ñëw bëgg a justifier li nga xam ne mooy spoliation foncière gi ngeen nekkee, yow, say ministre ak yenn ci ay directeurs généraux. Moom Macky Sall daal di nag mel ni Guy Marius Sagna jël na suuf daal di koy siim cere président de la République Macky Sall gile, ne nag lii lépp nag dama koy daal di nag wax ngir daal di alerter, wax ne nag ëllëg bu ngeen gisee nag suuf suñu caxat-caxatee ko rek mu daal di tudd Lion yi, dina fekk nag man daal di naa koy nag wax, ndax nag ñoom politiciens yi dañuy daal di nag porox ndoll ci yenn nag ci ay feebar yu daal di am, pandémie yeeg yu demee noonu ak yenn yi championnat Coupe d'Afrique gu daal di nag gagné yu demee noonu ngir daal di jëfandikoo sunuy suuf, waaye bii moom du jàll. Guy Marius Sagna ak la mu daal di dëxëñ lépp ci ab publication Facebook am la ko daal di nag xamle.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.